Yàlla nee na réussite mooy nga dee dem aljana.
Wallaahi.
Nee na loolu dong mooy réussite. Nee na yi ñuy dar daree yëpp di ko uti, Yàlla nee na amul njariñ. Li ñuy xëccoo yëpp, alal, nguur, doole, pal, buur, yilif, diriger, oto yi, kër yi, Yàlla nee na yi amul dara, tekkiwul dara. Bu ko defee aljana boobu nag, Yàlla neen na ngeen ko uti. Léegi ki Yàlla dimbalee mu góor góorlu ci jaamu Yàllaam ci àddinaam, ñab ñabi ba mucc ci bokkaale, mucc ci li nga xamante ni si xëy na mooy bàkkaaru lor nit. Ndax yi ci des jaaxalul Yàlla. Gaa yi léegi nag boo duggee Kawsara, xam nga ni nga deewee noonu nga dekkee. Maanaam bu la fekkoon nga am 70 ans, 70 ans yooyu nga màgget, noonu ngay dekkee ak say liggéey ak say góom, ak bu fekkoon sa benn tànk daggoon ak yëpp, noonu ngay dekkee.
Kon Ibrahima baaraamam bi am.
Liggéey bi.
Waaw.
Liggéey bi da koy dekkiwaale.
Ak we bi ni mu kii noonu.
Nu yëpp noonu lay ñëwaale. Léegi nag boo ñëwee Kawsara nag, fa la mbir yi di changé. Léegi boo nee li njëkk def, li nga njëkk def mooy boo gisee Kawsara ak rafetaay beeg ni muy rayonné ak ni muy briller ak ni muy rab-rabee ak ni muy naj-naje, da ngay bëgg naan géej gi lépp. Loolu rek ngay bëgg. Ñun leen naan leen te ngeen sangu, waaye boo duggee naan rek da ngay gis sa jëmm ji danaan soteet, day mel lu sotteeku, nga am beneen jëmm bu rafet, bu njool, bu ponkal, bu wër, boo xam dafay mesurer 30 mètres, waaye da ngay garder say trait ba ku la xool xam la. Mais nag da ngay rafet ba gën a rafet oril ay ni yow ku góor ki ak ku jigéen ki. Jigéen ñi ñooy gën a rafet oril ay ni jigéen ñi nekkoon fii ci àdduna. Bu ñu dekkee ñooy gën a rafet oril ay ni ci seen leer, ñoom la oril ay ni di tànqe. Bu ñu naanee génn, mais dañuy garder toujours seeni trait. Nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ni kii kat Faat Njaay la, kii kat Awa Gay la.
Est-ce que
Bu ko defee noonu nag la ñuy duggee nag biir aljanna nag.
Ziar léegi nag ñu war a waxtaanee aljanna. Waaye bala ñu ñëw ci aljanna, foog nga ñëw ak man ci ki war a texe mujj dundam ak sukuraatam nu muy mel. Biir bàmmeel moom ki texe. Ak bu dekkee ci biir bàmmeel ba war a dem barzaq, nu mu fay dunde. Taxawaayu bisu penc ak ki nar a texe. Ak nu muy duggee àjjana, incha Allahu taala.
Macha Allah, macha Allah. Xam nga xaaj Njaga, Yàlla nee na réussite mooy nga dee dem aljanna.
Wallaahi.
Nee na loolu dong mooy réussite. Nee na yi ñuy dar daree yëpp di ko uti, Yàlla nee na amul njariñ. Li ñuy xëccoo yëpp, alal, nguur, doole, pal, buur, yilif, diriger, oto yi, kër yi, Yàlla nee na yi amul dara, tekkiwul dara. Taxul nga am jàmm boo seetloo, taxul nga am tawfiix, taxul nga am dund gu baax, du tere nga feebar, du tere ngay tiit, du tere ngay jaaxle, du tere ngay nekk ci xat-xatu xol. Yii yëpp boo ko amee bari, du tere yii yëpp di la dal. Lii dal ki ñàkk yëpp da lay dal. Ki am xaalis, yi dal li ñàkk yëpp da koy dal. Même sax léeg-léeg mu toog sax moom it yorul dara, tey soxla xaalis, woo kenn ni ko dama bëgg nga aal ma foofu 50 000.
Dëgg la de.
Même ki gaare kër gu rafet gi, oto bu rafet. Léeg-léeg mu toll bëccëg boo xam ne tey day woo nit ni ko dama bëgg nga aal ma nangam.
Waaw.
Pour te dire que ni kon daani ko soriyantoowuñu, waxuñu bu ko kenn uti. Ku Yàlla xéewale wërsëg jëlal, baax na. Ku Yàlla may milliard, ku ko mën a am, am ko. Waaye nañ xam ne Yàlla nee na réussite mooy nga dem aljanna. Moo tax mu ne saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ard samawati wal ardi Uxidat lilladina amanu billahi wa li rasulihi.
Yaatu na wallahi.
Mu ne waay waay, saabixu, daw leen. Yàlla wax loolu de, njëkkante ji leen, uti leen. Waaye ñu ne ko Yàlla lan? Mu ne njéggaluk seen boroom, njéggaluk seen boroom. Wa jannatin, ak aljana boo mu xam ne arduha moo gën a yaatu ka ardi samawati wal ardi, comme asamaan yi ak suuf yi, maanaam moo gën a rëy univers bi, aljana bi ñu war dem.
Moo gën a rëy.
Moo gën a rëy univers bi. Léegi il faudra que ma wax nit ki lan mooy univers ba pare, pour mu comprendre aljana kon nu mu war a toll. Kon kër gu nekk, nit ku nekk sa kër nu mu war a toll. Xam nga léeg-léeg da nga daan dégg ñu naan la Jibril naaw na 70,000 at bëgg a traversé wanagu benn waay bi julli ñaari rakka fajar. Cër ba mu cay am ba muy xool ne Yàlla fay. Li muy xool moom Jibril, lan la Yàlla di fay ñaari rakka yi fajar. Jibril dafa déployer laafam yépp, naaw 70,000 at. Ñu ne ko wanagam rek moom naawagoo ko.
Te mënut a jeexal wanag.
Te mënut a jeexal wanag bi. Xam nga loolu bu ñu la ko waxee doo comprendre. Te bi man jàppal ne léegi Jibril dafay déplacer vitesse lumière, 300 000 kilomètres par seconde. Imagine toi ça.
Waaye tey univers bi nga nekk nii, bu Jibril déplacé woon vitesse lumière pendant 15 milliards at, du ko traversé. 15 milliards d'années laa wax. Mu koy daw, du ko traversé univers bi ñu nekk.
Ah bon?
Waaw, muy daw, muy naaw moom Jibril 15 milliards d'années, bu fekkee dafay déplacé vitesse lumière, du tax mu traversé univers bi ñu nekk. Ñun fi ñu dëkk benn suuf la rek. Àddina bi ngay dégg ñu naan àddina bi ñëpp, France nekk ci, Allemagne, Amérique, Russie, réew yëpp ko, les cinq continents ak géej gi ñuy bombardente ka gerante, avion yi di naaw, bateau yi di dem, lépp benn planète la, benn bulu suuf kese la, ci la loolu lépp nekk.
Ci benn bulu suuf.
Benn bulu suuf bu tudd la planète Terre, ci la loolu yëpp nekk. Planète Terre boobu dafa nekk ci benn moom ak yeneeni suuf ni moom ñoo bokk di tawaaf benn jant, muy sunu jant bi. Est-ce que dégg nga? Yeneeni suuf ni moom.
Ñoo bokk di tawaaf jant bi.
Ñoo bokk di tawaaf jant bi. Le problème mooy yeneen i suuf yooyu yëpp ñu gis nañu kenn dëkku ci, dafa vide.
Kon kenn new fa.
Kenn néew fa, dëkk bu ne wayang la. Boo demee Mars, daf ni wayang, kenn nekku fa, waaye daa sedd parce que ay moins 50 degré moo fay nekk ak yooyu. Peut-être équateur bi xaw a tane tuuti, mais pôle yi day sedd de trop. Ba pare amul oxygène, amul presque activité géologique, tuuti la.
Kon nooy
Amul atmosphère, boo fa demee doo nooyi parce que amul oxygène. Boo demee Vénus, tàngaay wa fa nekk 1000 degré la, 1000 degré moo nekk Vénus ci tàngaay. Ba pare ak ay pression yoo xam ne c'est des milliers de tonnes. Maanaam yow boo demoon Vénus, pression yi da lay tànc ba nga toll ni bo xott almet, ba nga toll ni boîte almet, noonu ngay mujj toll ndax tuuti, ndax da lay tànc di la compressé ba nga tuuti ba toll noonu.
Boo fa dem.
Ba pare boole ko tàngaayu 1000 degré.
La ilaha illallah.
Boo demee Mercure kazalika, dafa tàng jër foofu moom tamit, parce que fële dina dem moom tamit ay centaine de degré ci tàngaay wa fa nekk. Ba pare amul oxygène, atmosphère bi presque zéro atmosphère la. Ba pare benn sens du tourner. Maanaam côté bëccëg bi ni fàng bëccëg bi ba faaw, côté guddi gi ni faaw guddi gi ba faaw. Est-ce que dégg nga la wax?
Ok, dégg naa la. Kon
Li nekk ci bëccëg bu foofu, boo fa nekkee ci côté bëccëg, bëccëg ngay am bu sax, dul guddeeti mukk. Boo nekkee ci côté guddi, guddi ngay am bu sax. Côté bi ci guddi gi nag dafa lëndëm, moins 150 degré la, mais fi féete jant bi plus 150 degré la. Maanaam fële day sedd ba nga wow kongu doon glace damm, fii day tàng ba nga ruy.
La ilaha illallah.
Ñaari place yëpp benn baaxu ci.
Waaw, benn baaxu ci.
Boo ñëwee nag yëpp féete ginnaaw, muy les planètes gazeuses. Xam nga loolu mooy les planètes telluriques. Loolu la ñuy wax le système solaire interne. Mooy représenté mooy Mercure, Vénus, Terre, Mars. Quatre planètes la, mooy les planètes telluriques. Les planètes telluriques mooy planètes yi nga xam ne suuf la, mooy monde yi nga xam ni àddina yi nga xam boo fa demee suuf la, comme ñun suñu bus bi. Da ngay dox ci suuf si nii, mu am suuf, ngay tibb suuf, sànni suuf. Loolu la ñuy wax les planètes telluriques, ay xeer la ak ay roches. Moom la ñuy wax le système solaire interne, maanaam mooy nit. Après ci ginnaaw nag dafa am benn ceinture, Yàlla da koo tëj ak ay xeer. Loolu la ñuy wax la ceinture d'astéroïdes. Ginnaaw ceinture d'astéroïdes boobu nag, Yàlla commencé yeneen planètes yu rëy. Yooyu nag ay planètes gazeuses la, maanaam yooyu boo fa demee ci géej gi rek ngay nekk, amul suuf, lépp géej la. Mais géej gi hydrogène la, du ndox, hydrogène la. Donc day sedd sedd yu métti, ay moins 200 degrés moo fay nekk. Ba ci Mercure. Waaye am nga ci au moins huit planètes ci benn jant bi. Léegi nag suñu galaxie, jant bi fi mu nekk, muy yeneen biddéew yi nga gis yëpp nga xam ne ay jant lañ. Milliards yi biddéew yi nga gis yëpp, xamal ni, jàppal ni ay jant lañ. Ñoom tamit benn bu ci nekk am nga yeneen suuf moom it yu lay wër.
Ah, kon bari kon suuf.
Te sunu galaxie bi dong am na plus de 200 milliards d'étoiles, plus de 200 milliards biddéew. Te nit ñi ci àddina bi yëpp 8 milliards lañ. Boo jëlee ñu jëkk ñi ñëpp matuñu 10 milliards. Boo boole woon ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi yëpp matuñu 50 milliards ba àddunay tukki. Matuñu 50 milliards ba nit ñu jëkk aadama ba àddunay tukki, boo boolee ñëpp duñu mat Duñu mat 50 milliards.
50.
Te galaxie bi rek am na plus de 200 milliards de biddéew.
La ilaha.
Maanaam tey jii biddéew ci galaxie boo doon séddale nit ñi, kenn ku nekk dina am ay milliards yi biddéew boppam. Te loolu benn galaxie rek la, te y a plus de 500 milliards de galaxies. Est-ce que dégg nga ma léegi, comprendre nga?
Dina baax li ngay wax.
Léegi bien ba pare yaa ba pare nag am na 500 milliards galaxies. Nga xam ne nit ku nekk ñëpp, aadama ba àdduna tukki, kenn ku nekk bu la Yàlla joxoon ay galaxie do galaxie yi du jeex. Kenn ku nekk boo amee benn galaxie, yow di nga dëkk, nga dëkk ci yow kese, muy sa kër ci aljanna. Yow rek da nga am 200 milliards jant. Jant bu nekk am juróomi suuf. Suuf bu nekk sa kër la. Léegi foofu boo fa dëkkoon milliards yi milliards yi at, bis bu ne nga añee ji suuf bi, bu subaa nga ndékkee ji bële, doo ko matal. Est-ce que dégg nga wax?
Ay waay, dinaa neex waay.
Ma ngoog. Te suuf boo ci dem, planète boo ci dem, la fa nekk bokkut ak dara la nekkoon ca bëgg a jógee. Dara bokkuñu, dara dara dara, du ñu niroo dara.
Du ñu niroo tabax, du ñu niroo construction, du ñu niroo bëccëg, du ñu niroo guddi, du ñu niroo suuf, du ñu niroo ay ndox.
Ak la nga fay consommer yëpp.
Ak la fay lekk, fruits ak lekk fa nekk jotewul dara, oril ay ni ya nga fay fekk ak ñële bokkuñu dara.
Yal na Yàlla may àjjana.
Ba ngoog.
Yal na Yàlla may àjjana.
Noonu nag aljana boobu nag la ñu Yàlla ne saabixu, daw leen uti ji ko.
Wallaay ndeysaan.
Jéggaluk seen borom, wa jannaatin, ak àjjana boo xam ne arduha ka ardi samawaati wal ardi.
Waaw waaw.
Uxiddat, moom day dencal nañ ko ñan? Ñi nga xam ne allazina amana, gëm nañu Yàlla, wa rasulihi, ak yonent bi. Zalik, mu ne lii fadlillahi, mooy xéewal gi Yàlla defal bépp nit bu mu bëggal xéewal. Yu'ti man yashaa'u wallahu zul fadlil azim. Kon loolu mooy li ñu Yàlla woo. Aljana boobu la Yàlla ni xëccoo ko. Nit jaam bi nga xam ne Yàlla dimbali na ko, suturaay na ko, mu ñab ñabi ci àddinaam ba ëllëg mu mën a am aljana boobu. Te Yàlla na ko Yàlla yombal jaam yépp bi jaahi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Jullit yi ci Sénégal ak chrétiens yi ci Sénégal ñëpp, Yàlla na leen Yàlla yombalal aljana.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu kenn dugg safara.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu benn Sénégalais dugg jahannam.
Amiin.
Yàlla na Sénégalais yëpp dem aljanna sans problème, te Yàlla du leen laaj dara, du leen poser benn question.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax ay nit ñu baax rek a fi nekk. Ay nit ñu baax rek ñoo dëkkee Sénégal. Bu ko defee aljana boobu nag, Yàlla neen na ngeen ko uti. Léegi ki Yàlla dimbalee mu góorgóorlu ci jaamu Yàllaam ci àddinaam, ñab ñabi ba mucc ci bokkaale, mucc ci li nga xamante ni si xëy na mooy bàkkaaru lor nit. Ndax yi ci des jaaxalul Yàlla. Waaye yi ngay def nit nag moom, bu Yàlla doon jaaxle, donte ne Yàlla mën na ko fay. Donte ne Yàlla mën naa laa amal àq yow man xiyaam taxaw Yàlla fayal ma la. Dafay am. Waaye nag mooy bi nga xam ni moo xaw a am tuuti risque. Parce que boobu da ngay dikk Yàlla ne ah gii kat sa moroom nit nga ko tooñ. Yaa ngi koy fayanteeg moom. Te foofu du ñu taxaw mu ko mën naa la njagal li ma defoon fay ma laa lay wax.
Waaw waaw, dëgg dëgg dëgg.
Parce que wóorut.
Dëgg dëgg.
Wóorut.
Xam nga fekk Madiama Fall yëgul tinul.
Waaw.
Nga dem ci Ibrahima ne ko njaga sa ne ko Madiama Fall.
Wallaay.
Wax na nangam ak nangam ak nangam.
Wallaay.
Te yëgul, te Madiama yëgul.
Yëgul soxla
àq boobu. Léegi Ibrahima jàppal àq boobu.
Wallaahi.
En boobu mu jàppal ko Madiama Fall.
Ak bëri ci Sénégal.
Te yëgul, te yëgul li xew.
Ak bëri ci Sénégal.
Waaw, ñëw rek sos ay sos. Wax say wax. Ne ko Madiama Fall wax na nangam ci yow, moo wax nangam, te Madiama yëgul li xew.
Wallaahi, te xam nga Xam nga lu tax loolu dangereux?
Yàlla ci Yàlla musal.
Mooy léeg-léeg fenkat boobu day jël lu benn dëgg bu waa ji xam ci man, mu déformé ko fen ci.
Ah, jox
Est-ce que dégg nga li ma wax? Jox ko, da koy gëm, da koy gëm.
Da naan dëgg la.
Danaan dëgg la, voilà. Est-ce que nañ bàyyi xel bu baax loolu mooy ngir Yàlla. Gis nga fenkat du ñëw rek inventé fen yi de toute pièce, bariwul. Kooku dof la, kooku du fenkat, kooku dof la. Xam nga dikk rek sos daal daan ne waa ji de nee na yow dëmm nga, kooku dof la.
Dof la, dëgg la.
Waaye fenkat dafay bàyyi ba dégg Madiama Fall wax benn wax ni njaga dem bu bëm mi sawaay moom nangam, wax boobu feeñ na, mu daal di ciy dikk ni la keroog la bi mu toogee nee na suñu wax na ci lu nekk, nee na sax yow nangam, dolli ci yeneen.
Billahi wallahi.
Est-ce que gis nga? Parce que yow comme dégg nga ma ne njaga mbubbam mi ñaaw na. Léegi su ma nee ba ma koy wax yow loolu rek ci jot, ma ne pourtant de ba la mu wax sax du sax dafa ne sax yow sax mbubb mi sax da nga koo sàcc, te sax nee na bëri ki démboo njaay jàpp lu ma lu ko neex la ko ciy dolli.
Maa la ko wax.
Yow léegi da ngay gobe lépp parce que am nga benn portion boo xam ne dëgg la boo xam Moo tax nañu bàyyi xel loolu.
nga jaaree.
Ki lay wax dëgg lu mel ni dëgg loo xam loo yaakaar ni gëm nga ko, jàppal ni li ci ëpp 95% day fen.
Billaahi.
Ku yàq la rek.
Billaahi.
Mais day mel ni sa xarit, day mel ni ku la sopp, day mel ni ku la bëgg, fekk kuy jaxasee doomu aadama la. Moo tax toujours na nga teey, te luñ la mën a wax ci nit ki, déglul nit kooku ba pare.
D'abord.
Bul ko noonu mukk te xamuloo ci lu la leer, bul ko bañ te xamuloo ci, amoo ci benn preuve. Gis nga tubaab, boo rayoon nit publiquement ñu gis ko, dañ lay woo laaj la ni la est-ce que yaa ko rey, nga ni maa ko rey, ñun la lu tax nga rey ko, nga expliquer lu tax ñu jël jàpp rek yóbbu tëj. Dañ lay juger, taxawal la ñu la yaa rey waa ji, donte ni gis nañ image nga rey ko, dinañ la laaj lu tax nga expliquer, au moins nga expliquer. Moo tax nit bala nga koo noonu laaj ko mu expliquer.
Surtout.
Buy boo yaakaaree, boo soupçonné ni kii lii la ma def wala lii la ma wax, wala nit dikk na wax la ci moom lii la ma def wala lii la ma wax, ba tax nga soupçonné ko, bul ragal. Bu fekkee ni yow li ngay wane ci fulla ak dëggu dëgg la, woo ko mu ñëw, nga ne ko dañ maa wax ni ma yow nangam nga wax ak def, dama bëggoon xam lu xew. Bu ko ragal, rawatina nag ci kilifa. Surtout kilifa yi. Surtout sëriñ si. Surtout sëriñ si.
Waaw, surtout.
Surtout sunu sëriñ si. Nañu bàyyi xel loolu bu baax, ndax bari na lool kuy liib liibi ci sa wet te day yàq sa digganteeg ay nit. Parce que day jàpp ni ñooña bu ñu àndeek yow moom place am du wér ci yow.
Wallaahi wallaahi, ñu mu bëgg leen a puus.
Mu bëgg leen a puus. Nañu bàyyi xel ngir Yàlla loolu. Bare na ku dikk di la wax rek, dafa jàpp ni Boo jàppook ñële, moom place am day wàññeeku. Moo tax lu yàq sa diggante ak ñooñu rek lay bëgg.
Dëgg la de.
Parce que malheureusement noonu la ñuy xalaat. Xëy na sax lii du waxtaan bi, mais da nga ubbi brèche bu am solo.
Si.
Moo tax ma xaw ci dugg nii tuuti. Bu ko defee loolu rek laaj naa ci yem ci loolu rek ñu continuer suñu débat.
Loolu dañ ci ñëw.
Dañ ci mës a def waxtaan spécial ci xeeti yàq yooyu nga xam nit yu seytaane yi dañ koy def.
Ci yàq yooyu dañ ci ñëw, waaw,
Léegi nag aljana boobu, nit ki dund ci loolu ba war a génn àddina, xaaj njaga, Yàlla nag yabal malaaka yi ñu war a jël si nafsam wala jël si ruuxam.
Ndeysaan.
Wallaahi ndeysaan, moom la allazina yatawafaahum man malaikatu tayyibiina.
Waaw wallaay.
Malaikatu tayyibiina mooy ñi nga xam ne bu ñu dikkee dañuy nocc sa ruux.
Dañ koy mocc do ko rocc.
Dañ koy mocc. Ñenn ñi dañuy wax ne dinañ la jox benn pomme bu jógee aljana nga lekk ko. Ñenn ñi dinañ la jox ndoxum salsabil nga naan ko. Boo ko lekkee mooy tax bu ruux gi di dañ doo sentir douleur. Moo tax Yàlla ñi nga xamante ni si malaaka yi dikk nañ di nocci seen nafs, seen ruux. Ya wa yàquloo ñu wax ni leen salaamun aleykum. Ay waay, yéen day jàmm ak mucc Yàlla nekk ci yéen. Udxulu, dugg leen waay ci àjjana ji. Maanaam fi ñu tëdd di waaj dee lañ lay wan sa kër ci aljana. Xam nga keroog maa ngi la koy wax. Moo tax fi nit ki tëdd di waaj dee la malaaka yi di ko wan ko këram aljana, ni ko sëñ na sa xel dal yow day, ndax li nga doon def ci àddina ñun xam nañ ko. Ñoo àndoon ak yow. Tey jii nag sa këru saxuwaay mi ngi nële, fii ngay ñibbisi, fas yéeneel dugg si fii. Bu ko defee moom nit ki day yàkkamti dee ba di egg foofu. Loo mën a wax gisatu ko. Yéen ñi taxaw ci wetam naan nañ ko faj ak yóbbu hôpital, soxlawu leen sax ngeen dégg seen li ngeen di wax yéen. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw bi muy génn àddina da doon reetaan naan xoolal malaaka yi, wala mu ne xoolal sëriñ diw, xoolal sëriñ Babacar Sy mi ngi nii di ma jël si, xoolal Mawlaa. Xam nga da nga koy gis lu bare. Xam naa ci yu bare yoo xam da ngay gis mun la xoolal sëriñ Ba di ree, kii waaj a dee naan xoolal sëriñ Babacar Sy mi ngi nii di ma jël si, xoolal Alaaji Abdou ngi nii di ñëw, mi ngi nii di ñëw, xoolal malaayika yi ñi ngi nii di reetaan ba dog.
Wallaahi wallaahi. Man sama Papa, man sama papa doon wax naan kër gi ñu may wan ni maa ko moom laa gëmul ni maa ko moom.
Koy gis. Ah.
Sama papa.
Bi muy bëgg a génn àddina.
Waaw, te bis boobu la génn àdduna.
Wallaahi, gis nga.
Àllarba jooju la génn àdduna.
Wallaahi.
Di ree bu ñoo ko loolee tax mu ni ah, man kër gi ñu ma wan ni maa ko moom laa gëmul ni maa ko moom.
Wallaahi wallaahi.
Ah yow fi ban kër naa kër gi kay mi ngi ni may gis.
Wallaahi.
Waaye ñun mënuñu ko gis.
Wallaahi.
Ci àllarba jooju la génn àdduna.
Wallaahi. Léegi nag loolu ku jàpp dof ba jàpp ni hallucination la doomu nit.
Ndeysaan.
Dañ ko wan jaxaratan li war a am këram. Yàgg na lu am lu mel noonu.
Ndeysaan.
Du ay hallucination, du seytaane, du jinne. Ki bëgg a weddi nag bu ko neexee yaa xam, tu es libre. Nit moom bu bëggee weddi kenn mënu ci moom dara. Waaye am nañ ci ay preuve certitude lu dul jeex. Man gis naa ko lu dul jeex. Ko xam day war a génn àddina di wax, di wax yi muy gis, di ko expliquer, di ree, di bég ba dog.
Wallaahi wallaahi.
Ni laa ilaha illa Allah.
Wallaahi.
Laa dem ak moom.
Ruum dem.
Ruuxam dem. Loolu seytaan da ko man. Loolu hallucination dina ko def.
Mënu ko mukk.
Ku mu neex nga dof dof loo sa bopp, kenn mënu ci dara. Waaye ku bëgg a doon nit di nga doon nit. Am na loo xam ne boo ko xam ne lii luy jëme ci nit ci texe la. Mooy li nga xam ni mooy diine ak jaamu Yàlla. Ak teg ko ci tasawuf. Baarakallahu. Bu ko defee nag ba jeganoo la Yàlla di ñëwee, malaaka yi ñëw jël si waa jooju. Du nga ñëwee ni nocc ruux ga, dindi ko, du yëg dara, yaram wa sedd guy, mu mel wu xaw a gën a gudd tuuti. Waxoon naa fi ci benn waxtaan ni pour ñu xam présence ruux gi, scientifique yi d'après ay tests yu ñu def, gis nañ ni nit bu génnee àddina dafay am benn poids bi day perdre 30 grammes wala 29 grammes, entre 29 30 grammes. Gis nañ da koy perdre ci poids bi. Ni ñu jàpp ni xëy na poids boobu 29 grammes, 30 grammes yooyu mooy ruux gi. Waaye gis nañ tamit dafay am benn augmentation de 30 degrés, maanaam day am benn tàngaayu 30 degrés buy am ci biir environnement bi mu nekk, parce que jëmmu ruux gi bi mu génnee la. Bu ko defee moom ki génn, ñi nga xam def nañ li ñuy wax expérience de mort imminente, mooy nit ñoo xam ni demoon nañ bañ jàpp ni dee nañu, ñu dellu si waat. Loolu dafay faral di am ay nit yoo xam ne dem nañ ba jàpp ni, boo gisee seen témoignage ñoom ñëpp, li ñu lay wax da ngay xam ne aljanna la. Lu ci baree bare boobu dañ lay wax ni gis nañ daal. Te fi li ci gën a yéeme mooy fi mu tëdd noonu la naan la man gis naa ma taxaw nii gis sama jëmmu tëdd, ma gis médecin yi taxaw, wax médecin yi ak ña fa nekkoon lañ doon wax, waaye wax lañ doon wax ci seen xel mu wax leen ko. Ba wax leen benn pièce, benn objet bu nekkoon ci suufu taabal ji, boo xam ne ñoom gisuñu ko. Waa ji tëdd, ñu jàpp ni dee na bi sax mu dellu si, moo leen ko wax. Ñu seet ci suufu taabal ji gis fa la mu wax, ñamu leen wax ne loolu nga nekkoon sa xel, effectivement looloo nekkoon ci seen xel.
Ça veut dire que parce que ruux bu génnee ci jëmm day dégg xol. Ruux bu génnee ci jëmm day xam yow kiy dund li ngay xalaat ak li ngay wax ci sa xel, da koy xam. Li ngeen di chuchoter, waaye yéen ñi taxaw fii daf leen di dégg, waaye ñi nekk ndarit daf leen di dégg, te mën naa dégloondoo ay junniy nit en même instant, di déggandoo ñëpp.
Di xam lépp.
Di xamandoo lépp, di déggandoo. Xam nga dégg boo bu juróomi nit dee coowaloo, yow déggatoo kenn.
Waaw, déggatoo kenn.
Wala boo kenn ngay dégg.
Coow rek ngay dégg.
Coow rek ngay dégg. Fii nag da ngay dégg ñëpp, dégg junniy nit, nga dégg ñëpp, ñëpp di wax, ku ne di wax, nga déggandoo ñëpp. Nit am na capacité boobu.
La ilaha illallah.
Waaye il faudra que ñu libéré ko. Te bis bu nit deewee nag, dafay mel ni ku ñu libéré, day mel ni ku ñu tekki, day mel ni ku doon nelaw, ñu yeela ni la eh jógal, nga ne xefet jóg, gis nekk ci réalité bi, fekk yaa ngi doon nelaw. Ki dee noonu lay mel. Ki dee day mel ni ku doon nelaw.
Ñu yee ko.
Ñu yee ko. Bu sa ruux ne bu xet ci ngay soog a gis nag la vraie réalité, dëgg-dëgg existence.
Kon maa ngi doog a dégg li tax sëñ Cheikh ni ñun ñëpp dañuy nelaw, mais ku dee yeewu.
Wallahi, mu ngi noonu, dëgg la.
Ah, tët tët. Maa ngi doog a dégg kon.
Wallahi. Ci li dund gi ñu dund ay nelaw la, ndax dañ laa tëj njaga, dañ laa sakk. Dafa mel ni dañ laa sol ci ab saaku, takk saaku bi, bënn ci ñaari tur yu ndaw nga koy gisee, bënn ci tuuti ngay dégg tuuti, di gis tuuti. Sa bakkan ñu bënn benn bakkan rek lañ bënn ci trou bu sew, nga xam ne tuutee la mën a xeeñ. Maanaam su ma la joxee exemple boobu, sa jëmm noonu la mel, noonu la dencee sa ruux. Waaye bu ñu nee tekket saaku bi na nga ne bu xeet génn, nooyi ngelaw li, xam odeur yi, gis nit ñi.
Tët tët tët.
Est-ce que comprendre nga?
Ah kay.
Aji dee noonu la mel. Bis bu nit deewee dafay mel ni ku ñu libéré, ku ñu tekki, ku ñu firi, ku ñu bu génnee ci saaku buñ ko soloon, ndax sa jëmm ji ab saaku buñ la sol la, bu ñu sol sa ruux da koo tëj, ñu limité ko. Moo tax nga am une activité cérébrale de 14%. Une activité cérébrale mooy le nombre de neurones fonctionnels yi nga xam moo nekk ci sa nekk ci milliards yi nga xam ne ñoo nekk ci sa cerveau. Dañuy wax 100 milliards, 500 milliards, ñi di wax 200 milliards de neurones yi ñuy estimé ci cerveau wu nit. Neurones yooyu yëpp, 14% kese, téeméer bu nekk 14 ñoo ciy dox. 96 yi ci des yëpp dañu ne tekk, doxuñu. Parce que yooyu yëpp bu doxoon, maanaam pour sa ruux lépp fonctionnel lay doon. Te boo demee aljana nag noonu ngay mel, lépp ay dox.
Lépp pour doxee fii.
Fii nag lépp mënu fi doxee. Bu fi doxoon da ngay ëpp nit. Waxuma lépp dox, waaye 14 yi bu ñu ci tolli woon 2, nga nekk 16% rek, da ngay génn ci cadre bi nit ñi génn. Cadre bi nit ñi nekk dootoo ci nekk. Da ngay nekk koo xam da ngay dégg yu nit ñi mënut a dégg, da ngay gis yu nit ñi mënut a gis, da ngay xam yu nit ñi mënut a xam, da ngay yu bare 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 da koy xam. Mën ngay toog nii di dégg ñi ci toog fële seen battement de cœur yi, fi nga toog ni nga koy dégg, dégg seen xol yi naan tëf tëf tëf, dégg seen mbàq yi, bruit bi muy def.
La ilaha illallah.
Dégg seen deret yi ni muy doxee ci seen biir yaram yi nga koy dégg. Xam nga loolu dafa garaaw.
Dafa garaaw loolu kay.
Voilà.
Ëpp na nit.
Te waxuma la nga def 100%, waaye nga defoon 16% rek, nga dolli ci 2%. Dauphin bi nga xam ne dafa am 19%, muy jën boobu ñuy wax le dauphin. Moom tey jii, moom bu lay xool nii du gis sa jëmm ji nii, waaye li ci biir lépp la gis. Waaw, day gis ci biir deret yeeg xol beeg poumon yeeg xëtër yi, da koy gis ni muy dox, ni deret yi doxee, ni xol bi tëf tëfee da koy gis. Moo tax boo tiitee day gis sa xol bi ni mu naan tëf tëf, da koy xam.
Moom de moom dafa.
Moom dauphin di ko gis, jën boobu noonu bu ñuy sànnee ndox li ci biir géej, ci biir piscine yooyu, yow boo ragalee day gis ni daf lay approché ndànk, parce que xam nañ da ngaa tiit, parce que mi ngi gis sa biir yaram bi, mi ngi gis sa circulation sanguine bi, mi ngi gis sa cœur bi ni muy battre. Jigéenu wérul, jigéen yu nekk en état te biir bi jógul, deful dara, bu duggee dauphin bu ko gisee da koy gis, doom ji lay gis.
La ilaha illa.
Fœtus bi ci boppam, fœtus bi da koy gis, xam ni kii dafay ëmb, da koy approché ndànk, da koy bañ a gaañ. Parce que tout simplement am na 19%. Boo sànnee benn pièce ci biir géej gi, benn dërëm à 500 mètres, Da koy dégg.
Da koy gis.
Vibration bu ndaw bi muy def ne potox day agsi ci moom. Day bu ko déggee day mën a mesurer distance bi fii ak foofu ñaata la, day xam pièce bi wadd nu mu toll, taille bi ak masse bi, lépp daf koy xam ci rek vibration bu ndaw bi muy émettre, boo xam ne yow mënoo ko sax sentir, yow da koy dégg, mënoo koo gis, parce que tout simplement am na 19 pour ak yeneen sens yu garaaw a garaaw yu mu am yow, parce que tout simplement am na 19%. Imagine toi nag nga am 50%.
Ah.
Kon day jéggi day wax.
Day
Te boo demee aljana dañ lay jox 100%, une capacité cérébrale fonctionnelle merveilleuse. Moo tax nag jëmm ji kon dañ laa tëj kaso. Moo tax àdduna kaso jullit. Dégg yonent bi li ma la wax.
Kasob jullit.
Kaso googu du kaso nii rek ci tëju kaso parce que sa àddina amoo droit li, amoo droit li, waaye kaso la parce que sax li nekk ci yow.
Li nga war a xam yëpp xamagoo ko.
Xamoo ko.
Li nga war a dégg dégg goo ko.
Li nga xam munoo koo gis, li nga dégg munoo koo yëg, maanaam li ne ci yow munoo koo jariñoo.
Waaw, loolu de moo raw kaso.
Li ne ci yow da ngaa am lu baree bare, waaye dañ koo sakk lépp, tëj ko, sakk buuse trou yëpp ba nga bàyyi ñaari trou yu ndaw nga koy gisee di ko déggee. Noonu la mel.
Léegi nag nit ki bu ñu buqee ruuxam noonu lay mel, jëmee ko barzaq. Barzaq mooy frontière boo génnee suñu univers bi jëm ca yeneen univers yi nga xamante ni si fa la mbiri àllaaxira ak aljana ak yooyu nekk. Aljana ak safara moo jiitu nit. Am na, existé na, te boobu suñu alam bi amagul. Bu ko Yàlla di defar, suñu univers bi amagul. Yàlla defal aljana, dëkkal ci ñam ca dëkkal. Aljana dafa peuplé, dafa bari ñu fa dëkk. Oril ay ni yaa nga fa, ay góor nga fa yoo xamante ni si ay booy yu leen di servir, ñu nga fa dëkk biir aljana. Ñoom ñu dëkk biir aljana foofu, nit ki bu deewee ñu yóbbu ruux gi nag ca barzaq. Barzaq nag foofu benn espace la boo xam ni ay leer la à l'infini. Leer yooyu ruux yi génn àddina ñoo fay dëkk ji, soit mu dëkk fi ci fitna wala mu dëkk fi ci musiba. Am na foo xamante ni si ruux yi nga xam ñoo texe di fa la ñuy dem. Foofu bu ñu fa demee dañ leen di étouffer, dañ leen di xëcc xëcc xëcc, dañ leen di xëcc, di leen mbugal, ñu fay yëg ay lëndëm, di leen tànc ci seen ruux. Waaye ñi nga xam ne dañoo texe, fañ leen di yóbbu nag aljana lay doon, yoo xam ne seen ruux yi dafay flotter ci biir benn géej, dafay mel ni leer guy flotter ci biir benn géeju bànneex. Ndax sa yar jëmm ji, bànneex bi du nekk looy xool di ko gis, wala looy déglu di ko dégg, wala looy xeeñtu, wala looy ñam, wala looy daj, ëpp na yooyu.
Kon ni jën di nekk ci biir ndox.
Ndox mi ngi mel ne nag ndox moomu tey lépp plaisir la, xeetu bànneex, ay milliards yi milliards yi bànneex yoo nekk ci pepp ndox yi yu bokkut yëpp traversé ndoo jën wi. Maanaam jën wi di yëgandoo milliards de xeetu bànneex yu bokkut, mu koy yëgandoo, ndax ndox mi ci boppam moo ko koy jam, muy traversé yaram wi di jàll. Xam nga nit dafa bëri ay vide. Maanaam jëmm nit vide la, vide bi moo ëpp. Bu ñu pressé woon nit, espace yëpp vide yëpp ñu dindi ko, nit day dem ba toll ni almet.
Ah bon?
Waay, dafa mel ni ak almet nga ëf ko puf ba mu rëy. Xam nga loo ëf ba mu rëy, ngelaw kese la. Vide la, feesul. Nit feesul.
Soo ko peeralee day delluwaat na meloon.
Day peel ni meloon. Nit nag feesul, dañ koo gonflé ba mu rëy toll nii rek, waaye xott la. Moo tax dañ koy traversé les neutrinos, particules ñuy wax les neutrinos. Fi nga nekk nii, chaque jour dañuy traversé sa yaram bi, di ci dal, di traversé, di jàll, di dem. Chaque jour ay neutrinos dañ lay traversé taf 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 taf. Parce que aw xott nga, da ngaa xotte. Day mel ni saakub cox. Xam nga saakub cox booy yëkkati sol ci cox bi noonu, bësoo ko sax. Xam nga da ngay xam ni dafa transparent.
Dëgg dëgg.
Waaye boo ko téewoon bës ko tey, dugal ci benn presse, mu pressé ko, pressé ko, pressé ko, pressé ko, mën naa dem ba tolloog benn dànk.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Nga gis ni te pourtant saako la woon ba yenn saa yi di nga gis ay produits yoo xam ne dañ koy dugal fenn ci benn presse wax dañ koy bës.
Waaw.
Muy ndaw di ndaw ba tuuti ba nekk benn plaque bu dëgër, ñu génnee ko teg na le. Te bi ñu koy indi dafa rëyoon. Parce que ay vide la, loolu mooy vide. Jëmu nit nag noonu la mel. Ruux gi bu génne nag foofu lay nekk ci barzaq, di fa dund nag, di flotter, di dund ci leer Yàlla yi. Bànneex yooyu ay leer la. Au lieu de ndox, mais ay leer la. Leer la buy tëmb ci ay leer. Leer yoo xam ne leer yi bànneex la. Moo tax ñoom ñi nekk barzaq, ñoom ñi nekk aljanna, dañuy mujj naan waaye ñun nañu yem fii waay, parce que li ñu nekkee nii moom neex na, bu ñu fi nekk fii ay dekki jëm feneen ak yooyu.
Dootuñu sawar àjjana.
Soxlaatuñ ko, soxlaatuñu àjjana, parce que ñoom ils sont convaincus que ni lii moo dàq aljana.
Ndeysaan.
Ñoom loolu la ñuy gëm. Yow boo nekkee barzaq da ngay gëm ni lii moom moo dàq àjjana, jëruñu fi nekk dem ay àjjana, dañuy sonal rek.
Mënatuñu am lu dàq lii.
Mënatuñoo am lu dàq lii, waaw kay, loolu la ñuy gëm. Mënatuñoo am lu dàq lii, c'est fini. Ñun sa waay nañu bàyyi fii rek ñu ñoo noos, ñu leen déedéet, il faut ngeen dekki.
Waaw.
Dem aljana ñu waaye ban aljana ñu dee aljana, ñun liñ nekk nii sa waay doy na sëkk.
Ndeysaan.
Ci loolu ngay dund nag, dund gi nag xam nga ko foofu comme temps amul, amul guddeeg bëccëg, jant ak fenk ak weer ak at ak weer ak nangam yu kenn xam yooyu amul. Te dund gi amul espace, amul temps, donc dund gu bizarre la. Mais xamal ni rek yow nekkoo jëmm juy toog fenn, da nga bàyyi xel loolu. Nekkoo jëmm juy am benn commencement am fin limité wu, fii nga taam, fii la say tànk nekk.
Commencé woo fenn, yemoo fenn.
Yemoo fenn, amatoo loxo instant boobu, amatoo ay tànk yu soxlaatoo ay bët, soxlaatoo ay nopp, sa lépp lépp la. Ci laalanteeg fortement ci ngay yëge plaisir yi, ci ngay dunde lépp. Ndax leer yi ngay nekk dafay frotté wu ak yeneen i leer, laal bi ñuy laalante noonu, caresse boobu mooy génnee plaisir yu garaaw yi ci nekk, yoo xam ni c'est inexplicable. Parce que nit li ñu ko mën a expliquer bariwul, parce que nit li mu comprendre bariwul.
Ibrahima, àjjana neex na.
Moo tax aljana bu la ko Yàlla di expliquer, daf benn partie daf lay expliquer li nga xam. Mais beneen partie daf naan la loolu mënoo ko comprendre. Daf la koy wax.
Mënoo ko xam.
Am na fu mu la koy wax. Wala day naa mazidu.
Am na fa leneen. Xam nga, boo gisee loolu Yàlla wax la ko, mi xam nga lépp lu ngeen bëgg ma nga fa. Loolu Yàlla wax. Wala day naa mu ngi ci ñun Yàlla mazidun.
Ndolleen.
Leneen lay firi leneen loolu, parce que loolu amul explication boo mën a comprendre. Mënoo ni ay tool, parce que expliqué na la ay tool ba pare. Nee na la ay tool, ay rivière ndox, ay meew, ay nangam, ay suukar, ay wax la lépp li nga xam yëpp. Yow mu wax la ko, yoo xam ne exemple la rek, bokkut ak ça n'a rien à voir yi nga xam fii. Mun la waaye ak leneen loo xam ne mënoo ko xam.
Sa capacité àggu fa.
Sa capacité àggu fa. Moo tax boo gisee mu wax la ko ci surtout Ghashiya. Wujuhum yawma izin
naima.
Li tasxaya raadiya.
Fi jannatin aaliya.
Fi jannatin aaliya. Waaw, wujuhum dana gis kanam yoo xam ni keroog yow ma la xiyaam mooy bu ñu dekkee. Parce que bu bis bu jotu dekki jotee ba malaaka bi yuuxu: "Ee yéen nit ñi, jóg leen, yéen borom yàpp yu dem yi, yéen picc yi tas, yéen ñi seey, yéen ñi nekk ndox, yéen ñi jën wann, yow ki gaynde lekk, jóg leen."
borom yax yu fënax yi,
Yaram yëpp commencé waat ca ñi fojjet. Am ñoo xam ne bu ñu nee fojjet jug taxaw rek, benn cortège malaaka ñëw na taxaw. Yow ki nar a texe taxaw ci sa wet, da ngay dekk rek gis la ñu taxaw automatiquement, ñoom ñoo lay sol yére, yéegal la ci benn raf-raf, dekkal ak yow jëm arache, ni la yow amuloo leen loo fi def, ñun ñoo àndoon ak yow ci àddina, xam nañ la nga fa daan daj ak la nga fa daan muñ. Tey nag yaa ngi jëm ci bisub texe, tey yaa ngi jëm ci kërug saxwaay gi dul jeex. Ànd ak yow yóbbu la automatiquement arache, nga toog arache di xaar gaa yi pare, parce que comme munoo dem dugg àjjana te àttewuñu ñeneen ñi ba pare, parce que foog ñu xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi ala kulli xaal foog mu régler problème yi.
Mooy ramu jaam ñi.
Mooy ramu jaam ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu lijjantee ñëpp seen problème ba pare, ci li ñu soog a àndee nag dem duggi aljana nag. Bu ko defee ñooñu dañuy dem arache toog, ñoom commencé déjà ñu leen fay fekk di leen berndeel.
Te demaguñu àjjana.
Demaguñu àjjana, ña nga ci arache toog, waaye arache ga ñu toog sax dañ naan ñun fii moom te ñu ñoo bàyyi ñu yem fii rek. Xam nga aljana dafa nekk loo xam ne foo dem rek da nga naan soxlaatoo la ca des. Lu dikk da nga naan li ci soxlaawuma leneen. Soxluma leneen ngay wax. Waaye bu leneen dikkee ngay soog a yëg ni soxlawuma leneen ngay waxaat rek, loolu rek ngay jàppoo yow.
Da nga su ma yëgoon du ma wax lii.
Waaw.
Bu leneen ñëwee.
Waaw.
Da nga su ma yëgoon du ma wax soxlawuma lii.
Bu leneen ñëwee da nga naan noonu. Léegi nag da ngay gëmaat ni lii ñëwaat lii koy dàq. Da nga naan soxlawuma leneen. Ñu indi leneen, parce que foofu bëccëg yi guddi yi noonu lay demee. Bu ko defee nag, bu ñëpp dajee ba Yàlla àtte ba pare, ñi war a dem texe ñëpp ñëw taxaw. Am na ñoo xam ne dinañ tolof tolof yi soog a dem aljanna. Am na ñoo xam ne dinañ xaw a nekk ci naaj wi, ñu fitnaal leen tuuti, poñe fii gauche droite, gañax gañaxee leen.
Xaw leen tucc tucc.
Xaw leen a fitnaal tuuti, xaw leen a tucc tuccal, soog leen a dugal aljanna.
Ndeysaan.
Am ñoo xam ne dinañ taxaw ñu posé leen ay questions, parce que àtte yi bokkul, ku nekk nii leen di àtte. Am ñoo xam ne ñu leen posé question duñu leen laaj, dañuy dugg ñu ko jógal, demal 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 aras, mu dem toog. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye am na ñoo xam ne foog ñu laaj leen ñu wax ne fa fitna wu tuuti, seen fit xaw a dem. Am ñoo xam ne dinañ tiit ba yaakaar ni am ñoo xam dañuy dem ba jub safara ñu sauvé leen. Am na ñoo xam dañuy dem ba jub safara ba ñi leen safara ngeen dem, ñu sauvé leen, ndeysaan. Parce que xam nga ñi gën a tëlee ramm ñooy njëkk a ramm, maanaam ñi gën a néew doole ci ramm mooy wàllu yéeg nit Yàlla yi ñooy njëkk a ramm. Bu ñu paree, yonent bi moo leen gën a mën a ramm, yonent bi soog a ramm. Bu yonent bi pare nag, Yàlla la ñuy wax ni mu soog a ramm. Am na ñu wax ni Yàlla nag bépp xol bu gëm Yàlla, Yàlla koy ramm. Mais le problème mooy bala ngaa egg foofu di nga ne ci naaj bi baagante fu ne nga jëm fa, fitna bi jàppal bàyyil, poñe gauche droite, bala ngaa àgg foofu.
Lii dama wax sama góor gi, sama rakk papa ji, ba mu defee soog bu metti ba. Dem hôpital, mu xëm, ñu koy tëpp tëppal ba mu xam boo xamee dem hôpital, boo ximili ko dañ lay xool ndax yaa ngi sa xel wala déet. Ñu ne ko góor gi noo tudd? Mu ne ah, waa may nekk ci àdduna de.
Muy Ndeysaan.
Ablaye Samb laa tuddoon. Fii nag moom maa ngi seen loxo, lu ngeen ma woowee ma wuyu. Ma ne ko nekkoon yow mal xiyaam métti na.
Wallaay, ñu ne ko Ablaye Samb nga tudd ba léegi. Ndax yow mal xiyaam.
Ndeysaan.
Bu ñu Ablaye Samb wala Njaga Samb.
Ndeysaan.
Njaga Samb yi wuyu duñu bare de. Njaga Samb bi ñuy wax dong moo naan.
Mooy wuyu.
Waaw.
Ak lu njaga yi Samb yi bare bare bare.
Lu Njaga Samb yi bare bare bare. Parce que foofu dootu ñu la wooyu su turu Njaga Samb wi rek.
Ah.
Mais dañ ciy boole sa code. Sa chiffre, da nga am chiffre, da nga am code. Xam nga da ngay gis ñun la tur yi ay chiffre lay doon. Loolu ay chiffre la yoo xam ne sa code la yow.
D'accord.
Buñ ko waxee rek, kenn du ko werante, kenn ku nekk ci unique.
Nit avant muy judd am na tur, waaye tur woowu code la.
Kon ni suñu empreinte yi wuutee.
Noonu la suñu tur yi wutee.
Ëllëg yow man xiyam.
Dama yow xiyam. Nit ki avant bi mu juddoo am na tur ba pare. Nit waa àddina ñoom ñoo ko war a jox benn turu àddina. Waaye malaayika ci kaw ñoom xam nañ kii kan la, identifié nañ ko. Par exemple ñun la kii mooy 237B exemple.
D'accord.
Xam nga da ngay gis dossier boo gis. Yow sa carte d'identité dafa am numéro.
Si si.
Léegi ni carte d'identité yi ñuy tudd Njaga Sàmb ñëpp bari nañ. Waaye bu ñu nee Njaga Sàmb ñu ne ah déedéet mooy 1 plus xaw ma 1 19.
900 nangam, waaw.
Voilà, ñu xam ne kon Njaga Sàmb bii bokkut ak bii Njaga Sàmb la ñuy wax. Dossier boo jël dañ ciy épinglé, dañ naan dossier 37 kan la, ñu ne Modou Ndiaye, ñu bind ci Modou Ndiaye, mais dossier bi chiffre bi moo mag tur wi. Dossier 237 am na ba pare, ñu ne pour kan la ñuy doon, ñu ne pour Modou Ndiaye la, ñu soog cee nag ajouté Modou Ndiaye.
D'accord, Ibrahima Famara. Sa dossier.
Ma ngoog sa dossier. Donc numéro boobu, numéro code boobu la ñuy wax nom scientifique. Moom la ñuy tuddee nom scientifique. Da ngay gis ay objets yu bëri scientifique dañ koy amal ay nom yoo xam ne ay ci ay planètes yi da nga koy gis, ñu naan la planète F7b wala nangam MT 31 wala M31 par exemple, muy Andromède. Andromède la tudd. Mais boo demee nom scientifique mooy M31. Gis nga bu ñu nee Andromède mën nañu imaginer yu bëri, mais bu ñu nee M31 ñoo xam ne mooy Andromède, mooy suñu voisin bi nga xam ne mooy galaxie bi ñu gën a jege. Noonu la mel. Moo tax nag bu boobaa yomal xëyam ku ñu woo nag du am werante. Ban Njaga Samb la ñuy wax, ñu naan déedéet ba dëkk Caaroy ba dëkk Mbir Kilaan, déedéet, polémique boobu du ci am.
Wala yëpp Malikia.
Waaw, boobu Malick yaa ñu naan waa déedéet Malick yaa kat amoon na beneen Njaga Samb bu fa jaar. Coow li bari bi wàcc wàcc ju bari jooj du fa am de. Foofu dañ naan xopp rek ñëpp a xam mu leer nañ.
Mu jeex tàkk.
Waaw, boo yàgg bi jëkk ñu jëkk ñu dekki nag. Bu ko defee ndeysaan ci la Yàlla di dajale nit ñi, yonent bi dajale ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca mbaaxam gu rëy ga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci bis boobu nga xam ne wax nañu la gars yi dinañ daw dem ci Aadama, parce que yonent bi day nelaw ci benn néegu vitre, benn genre verre bu mel ni vitre. Dafa dekki ba pare mais dafa tëdd di nelaw, Yàlla daf ko bàyyi muy nelaw. Ñu ne fa ci fitna bi. Mala yonent yi xam ni lii yal na Yàlla àtte nit ñi parce que tàngaay yu métti na, naaj yu métti na. Ñu daw seeti Aadama, Aadama ni leen man.
Mën ma ci dara.
Man la ma def ak ya ma yox yëpp taluma ko. Nga xam ni man Yàlla la ma tere woon dama ko def bañ génnee ma, wóoruma ba xam loolu baal nañu ko, ma dikk naan damay naan Yàlla nangam nangam, kon dafay mel ni man sawaay xaltalu xalaatuma ko. Ñu dem gisi Ibrahim, Ibrahim ni leen man kay sañuma ko, la ma def ak la ma wax. Ñu dem ñu leen kon dem leen ca Isa ibn Mariam. Ñu daw dikk ci Isa, Isa ni leen man mi ñu doon tuumaal doomu Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Ngeen bëgg ma taxaw ma dikk naan Yàlla àttel nii. Loolu kon damay mel ni kuy confirmer li ñu ma doon wax. Man du man de, neen dem leen kenn seeti Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Gaa yi ñëw fekk ko nag muy nelaw ci benn néegu verre, ñu yee ko ni ko sëriñ bi jógal, coow am na de. Mu ne fojjët jóg taxaw. Ñu ne ko ah tàngaay yu metti na, Yàlla na àtte jaam yi. Mu jóg ca taar baag sañ-sañ ba.
Ak mbaax ga.
Ak mbaax ga, lewet ga, ak yërmande ga, dox ba ci kanamu borom bi. Daal di wàccee ñaari bëti oomam ci suuf, daal di koy sujjootal. Yàlla ni ko sawaay sigil fii, ay sujjoot ak ay julli yooyu jeex na fi.
Ni ko sal tuuta.
Wallaahi.
Laajal ma jox la gaaw.
Laajal ñu jox la. Te nga ñaan ñu may la. Wasal tuxta.
Wallaahi.
Mu ni ko ummati, damaa bëgg nga jéggal sama xeet. Am na ñu wax ni Yàlla dina ni ko léegi ku daan julli na rukkoo te dem aljana. Waaye fekk na boobu nee na ay malaaka dem leen képp ku daawul julli xam ngeen ko. Roof leen ko benn baar bu invisible boo xam ne du mën a sëgg. Léegi bu ñëwee sujjóot rukkoo leen, ku rukkoo dem aljana, ñëpp rukkoo. Waaye ñii ñu bare dañuy daanu.
Ndax duñ man.
Duñ ko man. Ñu daan julli rukkoo siggi dem. Ñu dajale jullit yëpp ak ñi nga xam ne texe na ñëpp, yonent bi ànd ak ñoom. Ñu ñëw nag kanamu Kawsara. Léegi nag il faudra que Kawsara nag boo ko traversé léegi yaa ngi aljanna. Léegi dañu war a traversé Kawsara rek yaa ngi biir aljanna. Kawsara rek moo Kawsara foo wër aljanna, moo dox suñu diggante ak aljanna. Foofu la yonent bi taxaw, nga gis ay milliards yi nit taxaw war a dugg aljanna, parce que ñooñu njëkk a dugg aljanna, yonent bi ak ñooñam. Yonent bi ñu ay ci kon bisimilah, gaa yi dugg biir Kawsara. Xam nga foofu wax nañ fa caabi aljana, ki koy tijji borom xam-xam bi, jaamukatu Yàlla bi, ñaankat bi, et cetera. Indi woon naa ci benn waxtaan. Pour gagner, pour bañ a perdre suñu temps foofu. Ñu dikk gaa yi léegi nag boo duggee Kawsara, xam nga ni nga deewee noonu nga dekkee. Maanaam bu la fekkoon nga am 70 ans, 70 ans yooyu nga màgget noonu ngay dekkee ak say liggéey ak say góom, ak bu fekkoon sa benn tànk daggoon ak yëpp noonu ngay dekkee.
Kon Ibrahima baaraamam bi am Waaw.
Léget bi. Léget bi da koy dekkiwaale.
Ak we bi ni mu kii noonu.
Nu yëpp noonu lay ñëwaale. Léegi nag boo ñëwee Kawsara nag, fa la mbir yi di changé. Léegi boo nee li njëkk def, li nga njëkk def mooy boo gisee Kawsara ak rafetaay beeg ni muy rayonné ak ni muy briller ak ni muy rab-rabee ak ni muy naj-naje, da ngay bëgg naan géej gi lépp. Loolu ngay bëgg. Ñun leen naan leen te ngeen sangu, waaye boo duggee naan rek da ngay gis sa jëmm ji danaan soteet, day mel lu sotteeku, nga am beneen jëmm bu rafet, bu njool, bu ponkal, bu wër, boo xam dafay mesurer 30 mètres, waaye da ngay garder say trait ba ku la xool xam la. Mais nag da ngay rafet ba gën a rafet oril ay ni yow ku góor ki ak ku jigéen ki. Jigéen ñi ñooy gën a rafet oril ay ni jigéen ñi nekkoon fii ci àdduna. Bu ñu dekkee ñooy gën a rafet oril ay ni ci seen leer, ñoom la oril ay ni di tànqee. Bu ñu naanee génn, mais dañuy garder toujours seeni trait. Nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ni kii kat Faat Njaay la, kii kat Awa Gay la.
Est-ce que
Bu ko defee noonu nag la ñuy duggee nag biir aljanna nag, seeni première tànk ci biir suuf ci biir aljanna, ngay dëgg say ndëggu dox comme li daloon kii nakalaati Enoch, muy Idriss, yonent Yàlla Idriss. Li daloon yonent Yàlla Idriss bi mu nee cëpp biir aljana, teg ñaari tànkam ci suuf si, dafa taxaw benn place ni sëm, nangootu la avancé, ñu yàcc rek. Ndekete boobu Idriss, pepp suuf yi mu teg tëgg ay tànkam, pepp suuf bu ci nekk benn bànneex la bu bokkut ak morom ja.
Mu di ko yëg.
Benn bu ci nekk bànneex, xeetu bànneex la bu bokkut ak ba ca des.
Moo tax bugul déplacé.
Xeetu pepp suuf yooyu yëpp nag, bànneex yooyu di yéeg ci tànk yi, mu yéeg ni muy yéegi plaisir yi jëm si ci xol bi nag. Idriss buggul teggi tànkam di ko dagg, mu taxaw benn place rek di xoole. Waaye ngelaw li ni muy dale ci kawam, xam maa ngi la neutrino yi dañuy traversé yaram. Neutrino yi nekk aljana, nga tuddee ko neutrino yi nekk aljana, parce que atmosphère u aljana ak bu àdduna bokkuñu dara. Ça n'a absolument rien à voir. Waaye particules yi koy traversé ci jëmmam, benn bu ci nekk ay milliards particules la, benn bu ci nekk sa xeetu bànneex la bu bokkut ak morom ja. Ngelaw li muy noyyi dafay mel ni ay milliards de parfums lay respirer yu neex yoo xam ni da ngay bëgg di noyyi rek, dootoo defati dara. Xobu garab yi, ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi, son bi muy génnee, nit ak jinne mosuñoo dégg musique bu neexee noonu. Ay milliards de parfums moo koy xool, muy xool ba fu bëtam yàpp ay milliards de kilomètres, muy gis ay jardins yu vert yu dëll, yu sëq, yu rafet, ay fruits yi, ay milliards de xeeti fruits yu bokkul en abondance. Idriss di xool ba si yàgg mu ne mu gis ni nag fokk mu jéem a def teggi tànkam bi pour mën a avancer egg ca lee.
Ak ci wàllu.
Parce que nag munoo sax, waaw, bu boo góorgóorluwul doo mën a àggaat ci bànneex ba.
Seqiwul tànk mu daal.
Foog nga jéem a seqi tànk.
Dëgg Yàlla.
Mu obligé rek seqi tànk rek, forcé avancé dox, gis genn kër goo xam ne bu ñu bâtiment bu ñu tabax bu rafet la. Mu ne xaaral ma dugg xool, daal di dugg ci biir kër gi, gis ay jardin ci biir. Jardin yi mu gis ci biir kër gi dafa mel ni ci moom jardin bi mu gaayee ci bit ak mbopp lay nirool ci moom léegi. Ndax jardin bi mu gis ci biir kër gi, fleur yi fa nekk, picc yi new ya fay naaw, raisin yeeg fraise ya fa nekk. Idriss xool ko, gis ay escalier yoo xam ne en or la. Mu gis escalier mais bunt yi vitre la. Mu ñëw di yéeg ci escalier yi, ñëw ba ci vitre, vitre yi glissé, mu dugg, fekk benn lal boo xam ne ñi ngi ko teg. Lal bi mi nga am benn plat bu am ay fruits ak ay boissons yi nekk ci kaw benn lal. Mu xool lal bi, lal bi rafet neex, mu làmb ko mu nooy. Mu yéeg ci kaw lal bi, lal ba soqeeku jóg ak moom, jóg 70 mètres taxaw fa. Idriss fëgg ay tànkam toog fa, génnatu fa. Te aljana boobu mu dem du aljana bi dàq. Nit boo nekkee biir aljana, particules yi, jaww ji, suuf si, asamaan si, horizon bi ni muy mel, nit mënu la ko expliquer, amuloo les mots pour wax ko. Parce que beauté boobu c'est époustouflant. Da ngay gis jant bi, parce que amul jant. Bëccëg bi du bëccëgu jant, mais da ngay xool à l'horizon, mu mel ni wurus wuy sotteeku comme or bu nekk poussière di sotti. Moom la lay jox. Ngay gis particules yi, gis jardin yi, àll naataay bi, picc yi naaw, chorégraphie yi ñuy def, xeeti fruits yi fi am ak odeur fruits yi ak odeur meññitam yi lay dikkal. Loolu nga koy respirer, sa xol bi day bëgg a éclater ndax plaisir. Ndox yi nga fay gis, dex yi nga fay gis, boo plongé ci biir dex gi, boo plongé ci biir dex gi, da ngay respirer ci biir, parce que foofu dee amu fa. Mën nga dem foofu, jardin yi ngay fekkaat ci biir ndox mi, ci biir suuf si, dootoo bëgg a génnati. Ndax tool yi, jardin yi nekk ci biir suuf, maanaam végétation maritime bi, noonu laa la ko mën a tuddale. Mooy végétation yi nga xam ñoo nekk ci biir ndox. Yaa ngi fay fekkaat yeneen xeeti fruits yoo xam ne fruits yi biir ndox kese la.
Ak ay neexaay yoo xam ne ak yeneen source yu ball ci biir dex googu, ay source yoo xam ne yeneen xeetu ndox la yu dàq, yeneen xeetu meew la, dex yu meew yi di romb. Comme ni mu la ko waxee ci aaya bi fu ñu toll woon ci.
Parce que yaa ngi woon ci mu ni laa tasmau fiha laagiya, wala boog nga ni li sa'yiha radiya fi jannatin aliya.
Wallaahi, ay aljana yu kawe, parce que aljana yi dañuy superposé.
Ay niveau la.
Ay niveau la. Mais c'est-à-dire jardin bi ci boppam, da ngay nekk fi nga dëkk ci biir aljana. Dem jardin bi, da ngay gis jardin bi nekk benn haute place nii, mais ci kawam dafay mel ne amaat beneen montagne boo xam beneen jardin la, ci kaw mën a gis beneen boo xam beneen jardin la. Yu mel noonu. Ba pare na nga gis nag ay chute d'eau yu jóge ca kaw di wàcc. Moo tax mu ne
fiha aynun jaariya, fiha aynun jaariya, mu am ay sew
mu am ay source, ay ñaari source.
Fiha aynun jaariya.
Waaw, fiha aynun jaariya. Fiha sururun.
Fiha sururun marfu'a.
Fiha sururun marfu'a.
Wa akwaabun mawdu'a.
Wa akwaabun mawdu'a. Xam nga kaas yooyu, akwaabun, ay kaas yu ñu leen di servir. Xam nga di nga gis fi mu la ko wax ni la fa yusqawna, fa yusqawna kaxsan.
Kaxsan, ma xam.
Waaw, fa yusqawna, dinañ gis ñu jox leen ay kaas yoo xamante ni si misaajuha.
Zanzabila.
Composant ba. Wala boog mélange bi, wala misaajuha mooy goût bi, voilà.
Goût.
Goût composant wu kaas yi ñu leen jox foofu, kaxsan. Kaas yi. Nee na misaajuha ba fa nekk.
Zanzabila.
Waaw, mu ne zanjabilan, xam nga mooy gingembre. Gis nga baat bi. Moom la tubaab jël. Zanjabilan mooy gingembre, mooy jinjeer.
Jinjeer.
Wolof it moom la jël, jinjeer. Kaxsan mooy kaas. Kaas, wolof tamit baat boobu la conservé, kaas.
Même pourtant même wa akwaab kawkab bi.
Waaw.
Olof kopp la wax, kopp.
Kopp, wax nga dëgg sax.
Waaw, kopp.
Kaw kap mooy kopp.
Waaw, moom olof ni kopp.
Waaw, kopp.
Gis nga de.
Moo tax wolof dafa arabe. Trop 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 trop. Peut-être nag, je ne sais pas, c'est compliqué, du ma dugg foofu. Parce que dafay ba ñu compliqué foofu. Xam nga tey jii yooyu composant jinjeer, bu ko jàppee jinjeer ji de.
Bokkut ak bii.
Xam nga bu ñëwee ñoom El Hadj Malick Dieng, da nga leen faral leen di bàyyi ca jinjeer jooja. Ñu naan ba seen kol yi fengat, moo ko ñoom Ousmane Alioune, Oustaz Alioune Diagne ak ñooñu. Da nga leen di bàyyi ca jinjeer ja rek. Man falaa leen di romb dem ca dexi meew jaag lem ja.
Waaw waaw.
Bàyyi fa ñoom Oustaz Alioune Diagne ak ñoom El Hadj Malick Dieng, ñu ne ca jinjeer ja naan ba seen kol yi fengat, rey seen bopp foofu. Yàlla muy nag bu boobu dañ ko dosé. Dañ ko dosé jinjeer, waaye jinjeer ji ndox mi fa lañ ko jëlee. Aynun Tusamma salsabilan.
jaariya.
Aynun fiiha lañ ko jëlee. Ci benn source boo xam ne tusamma, mu ngi tudd salsabilan, mooy benn dex bu tudd salsabil. Gis nga salsabil, ndox ndex boobu, ndox boobu ba nga ko gisee day mel ni ndoxum kawsara bi nga doon, bi nga gisoon bay bëgg a xëm. Du dara, day mel ni teenu siyaan.
Da ngay fàtte bële.
Day mel ni teenu siyaan ci yow. Léegi day mel ni léegi ñu xel ni la Kirène, léegi lële teenu siyaan la.
Donc du benn.
Laa ilaha illallah. Maanaam ndox yooyu, allahu akbar. Ndox yooyu neexaay bi nit mënu ko comprendre, mënoo gis ni muy temtemee, dafay mel ni boisson gazeuse, parce que jinjeer daf lay xaw a jox loolu tuuti. Mais dafa am goût. Mais jinjeer comme ni ma la ko waxee, du jinjeer bii ñoom Alaaji Malick Dieng di rey seen bopp, mais jinjeer booba sawaay boo koy naan, ça n'a rien à voir ak jinjeer bi nga xam fii ci àddina. Boo nee nag ndoxu salsabil, au lieu que ñu dem root ci robinet, waaye ndoxum salsabil lañ koy composé, defar ko. Defal ci ay verre yu rafet, ay kaas yoo xam ne kaas yi en or lay doon. Ci lañ leen di xelil gars yi naan, ñu toog ci ay divan, ay fauteuil yu kawe, ñu tegal leen ay tapis yoo xam ni rafetaay bi jéggi na day wa.
Wa namaariqu masfuufa.
Wallaahi.
Wa namaariqu masfuufa.
Wa namaariqu masfuufa. Nga ñu tegal leen ay tapis, ay coussin, ay fauteuil salon. Xam nga lii bi muy wax ay fauteuil, ay coussin, boobu ay fauteuil ki coussin amul.
Xewagul, wax dëgg la de. Lii bi mu wàcc boobu ñun xamuñu.
Lii bi muy wàcc, kenn xamul luy fauteuil yu ñu rangé.
Dëgg.
Dégg yu ñuy wax de, yu ñu rangale. Comme salon ni ngay defaree sa salon tey. Léegi yoon bi fan la xamee li?
Moo ne xamul kon lii Yàlla ko xamal.
Chet, ngir Yàlla, yooyu détails yu ndaw yooyu na ci nit ñi di xalaat.
Ndeysaan.
Yàlla mi ngi wax naan ay cousin yu ñu rangale, ay moquette yu ñu tëral. Te bi yonent bi wax loolu, yonent bi xamul moquette boobu, seen néeg yi xamul lu ma fa nekk. Amuñu ay lal.
Déedéet.
Ma wax la ñenn ñi nu ñu daan def temps yi jamono yonent bi, loolu lal yi da ngay jël ay xeer teg ko nii sa biir néeg ba mu jël forme carré. Nga dem tibb suuf duy ko ci ba mu fees, lal ci ay der.
Deru gileem yi.
Dellu gileem yi. Est-ce que xam nga li ma wax?
Ah waaw.
Mi ngi mel ni yow nga dem jël brique tabax ci sa biir néeg lu tolloog lal. Benn rangée brique rek, benn rangée brique. Mu mel ni lal. Léegi na nga dem tibb suuf duy ko ci ba mu fees, nga maasale ko ba mu maase.
Ut ay der teg.
Nga lal ci ay der. Ñenn ñi looloo nekkoon seeni lal.
Ña fa amoon lal nii boo xam ne bant la bu ñu daaj teg wala lu ñu tabax bariwul woon.
Dañ koy wàññi, waaw, dëgg la de. Dañ koy wàññi.
Te ay der rek lañ ci daan teg. Amuñu woon pajaas, amuñu matelas. Léegi yonent bi di leen wax ay fauteuils yu ñu rangé, ay tapis moquette yu ñu déroulé, ay nangam nangam nangam, parce que aljana la ko gisee. Yàlla xamal ko ko mu xam.
Waaw waaw waaw.
Noonu la nit ki di nekkee biir aljana, xas njaga, di fa dund nag dund goo xamante ni si léegi da ngay toog bu bëccëg jotee dañu naan bu guddi ñëw, parce que bëccëg bi dafay neex tellement que Ba dootoo bëgg guddi am.
ba dàq guddi.
Dootoo bëgg guddi am parce que tu es convaincu ni guddi bu ñëwee daf ñuy yàqal rek, ndax bëccëg bii dara mënut a mel ni moom. Waaye bu guddi jotee dañ leen hee waaye bu mu guddi bu mu bëccëgati. Fa la ñuy nekk ci genn noos goo xam ne amul limite. Wa iza raayta samma raayta nahiman wa mulkan kabir. Yàlla mu ne bu fekkee ne xool nga de loin, nee na da ngay gis une délice et une vaste royaume, ni nguur gu mag moom ngay am. Wa mulkan kabir moom la Yàlla wax, da ngay am nguur moom ngay am biir aljanna, nguur. Te sa kër da ngay déplacé wu planète ba planète, planète boo dem sa benn kër la, beneen planète boo dem sa beneen kër la, te am nga ay milliards yi milliards yi planète. Nga war sa benn raf-raf, boo bëggee déplacé wu moom ngay jël yéeg, bu la yóbbu ci planète boobu da nga fay fekk beneen végétation, beneen xeetu fruit, yeneen xeetu jardin, yeneen façon construction, yeneen façon oril ay ni, yeneen façon culture. Ça n'a rien à voir ak fi nga jógee. Boo xëyee, boo fa jógee ndékkee reer fa, fanaan fa, jàll feneen, nu ngay fekkaat beneen décor bu changé waat, xeetu fruit ya fa am xamuloo ko. Da ngay xool benn garab, plaisir bi ngay am ci xool garab gi, da nga toog ba mën ngaa toog foofu rek jàkkaarloo garab gi di ko xool jëmale déwén, parce que dootoo bëggati dara, ndax yëg-yëg gi nga yëg ay bànneex ci la nit ñi di bànneexu ci air boobu di dund dund gu neex. Waaye dañuy am idée wu nu xëy na boo deful ndànk Yàlla daf ñuy génnee fii. Nit ñi dañuy foog loolu, parce que lii daal ni mu neexee, ni mu réyee, comme sa way jur li mu wax, man daal kër gi ñu may wan gëw ma ni man maa ko moom. Gis nga loolu, buñ duggee aljana nag exactement preuve baa ngi noonu. Loolu la itam dañ naan sa waay xam ngeen ni fii Yàlla du ñu fi bàyyi parce que lii c'est trop. Léegi nag pour seen xel daal ñoom ci loolu moom waa aljanna, Yàlla day yëkkati dee ci diggante aljanna ak safara ba ñëpp gis ko, Yàlla rey ko, yàq dee. Appareil bi daan reyaate ñu dépiécé ko, ñu tas ko ñëpp.
ñu rey
Waa àjjana nag soog a sabaru nag kontaan, xam ni kon nag c'est fini, jeex na, fii dootuñu fi jóg ba faw, fi la ñuy sax ba faw. Ñu nekk fa nag di dund ba mujj gi ñoom ñu mujj naan ñun ñooy Yàlla, ñun ñooy Yàlla, ñoom waa aljanna. Yàlla nag ni kon nag sama jaam yi ñu ngi soog a tàmbalee bëgg a bànneexu, ñu soog a commencé après des milliards d'années. Dañuy dem ba mujj gi dañ naan ñun ñooy Yàlla. Yàlla ni kon sama jaam yi ñu ngi bëgg a tàmbalee bànneexu. Waaye chaque jour aljana day changé, du am routine. Doo nekk aljana naan lii soof na ma, damaa maar ci lii, damaa tàyyel ci lii, déedéet. Foofu chaque jour day gën a neex, chaque jour da ngay gën a bëgg fi nga nekk. Fi nga nekk nii doo bëgg mu changé. Xam nga yow fooy maar, fooy am routine, fooy dem ba stress, parce que chaque jour li ma doon répété, da ngay dem ba fi nga nekk ci boppam moo la soof. Fii nag moom fi nga nekk yow da nga ciy bég, kontaan, bëggoo mu changé. Faf mu changé gën a neex na mu meloon, nga ni bu mu changé waat mu changé, yow loolu ngay jàpp bu mu changé, muy changé di gën a neex.
Di gën a neex.
Di gën a neex. Noonu ngay nekkee jaaxaan, ñu leen di tëggal ay musique, ay oril ay nit di leen tëggal ay musique, ngay gis ñuy taxaw di fecc, ñu leen di servir lekk yi. Boo bëggee dara ni subhanallah, ñu indi table yi ñëw glissé, tegu lekk yi, tegu ci xeetu fruits yi, xeetu nag yi ñu lakk, xeetu ginaar yi, xeetu picc yi ñu lakk, façon picc bu nekk yoo xam ak yoo xamul, yoo amul ci àddina, yoo xam ne yàpp yi neexaay bi ëpp na, jégg na day wi, da ngay lekk lekk ba bëggatoo. Xam nga foofu Alaaji Malick Dieng da nga koy fekk mu naan saax-saax ca yàpp waat Ceeb ba day rey boppam, c'est sûr.
day rey boppam.
Ba ni xaaj xaajaaral daal di alhamdulillah, loola rangé wu dem. Boo bëggee déplacé wu yéeg ci sa raf-raf ni subhanallah, mu décollé ba mu egg fi nga bëgg jëm, mu ne alhamdulillah, mu wàcc, nga changé kër dem feneen fekk fa beneen musique, beneen oril ay ni beneen façon. Xaas njaga, lii mooy aljanna bi nga xam ni il faut que Yàlla wane ni moom il est riche. Il est très riche moom Yàlla. Il est très puissant. Yàlla pour ñu wan ñu puissance am ak richesse am ci yërmande. Est-ce que dégg nga ñaari baat yi?
Kay, ah kay.
Ki la bëgg a wan sama richesse ak sama puissance ci yërmande. Xam nga nit bu la bëggee wan richesse am ak puissance am, li ci ëpp da lay toroxal. Maa la ëpp doole, jël la yóbbu ca kaso ba tëj la, xëcc la génne la nangam nangam, dàq la sa liggéey nangam nangam, noonu lay wane dooleem. Mais bu la ko bëggee wan nag ci yërmande, Yàlla nag da lay bëgg a wan dooleem ak puissance am ci yërmande. Mooy da lay xéewaleel. Xam nga nit bu la bëggoon a wan dooleem ci yërmande, normalement da lay xëcc saa yi looy fayee ko, nga ne ko man koy 10 000 laay fayee ko par weer, mu ne léegi 5 10 milliards ak yi jëlal maa la ko may, may naa la juróomi sato, may naa la 50 oto, may naa la 20 kër, may naa la nangam nangam, jet privé bi yaa ko moom. Kooku mi ngi lay wan puissance am ci yërmande.
Ci mbaax.
Ci mbaax. Yàlla nag daf ñuy wan puissance am ci mbaax, ak kàttanam ak yërmandeem ci mbaax.
Kenn du Yàlla.
Moo tax daf ñuy defal aljana boo xam dafay dépasser suñu imagination. Wala day naa ma nga ci ñun Yàlla. Mazidun leneen am na fa nag, yeneen xeeti bànneex ak yeneen xeeti plaisir yoo xam ne amul explication. Ndax amul ci àddina loo mën ne comme nangam. Moo tax loolu Yàlla mënu ci.
Mos xam lay doon.
Leneen.
Waaw, mos xam lay doon.
Waaw, mos xam lay doon. Mu ne am na sax leneen sax loo xam ne xamu leen ko nag, ma nga fa. Parce que loolu amul explication, parce que yi nga mën a comprendre, Yàlla na la ay tool, parce que mooy li nga mën a xam. Am nga exemple bi, ay ginaar, ay oto, ay wurus, ay jama yooyu ngay jàpp. Waaye boo demee yeneen métaux yi nga fay fekk ñooy gën a rafet jama ak wurus, dañuy mel ni ci yow ay bant. Yooyu ko gën a rafet milliards de fois, fekk fa yeneen xeetu bànneex ak plaisir yoo mënul comprendre. Loolu la nit di dund aljana pendant des milliards et des milliards de siècles sans arrêt, te du doyal mukk. Xaaj Njagal, le temps s'arrête. Donc kon mi noonu àla.
Macha Allah, am nañu mbégte yow Oustaz, dundandoog yow àjjana fa tabarakallahu. Yal na Yàlla may ñu àjjana bi jaahi Taaha alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi jaajëfal ñi bàyyoon xel ñëpp waxtaan wi ñu doon topp ci Alkawnu. Ñu sant leen bu baax a baax. Seen émission bopp la, fi mu toll yéen a ko fa yóbbu, di ko bàyyi xel. Am na ñoo xam ne dañuy xaar rek mu jeex, ñu séddoo ko. Waaw, am na fi dañuy toog dañuy jongoru. Waaw, dañuy xaar rek mu jeex, ñu séddoo ko, kenn ku ne jël ci sa wàll. Macha Allah, loolu nag mbaax la. Kon nag ñu leen di sant bu baax a baax ci bàyyi xel gi, surtout ñu nekk bitim réew, professeur. Ñi nekk bitim réew dañu lay bàyyi xel bu baax a baax di la topp. Man bi ma demee Maroc laa ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Soxna Umu Xayri, Umu Xayri Wat, France la jógee, ñëw Maroc ngir rek bëggoon ñoo gis.
Ndeysaan.
Xam nga loolu mbaax la, macha Allah taala. Dagg ay yitteem yëpp moom soxna Umu Xayri Wat, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar ak ñi mel ni moom. Ñi nekk Canada ak ñi nekk France, ñi nekk Espagne, ñi nekk Allemagne, Angleterre ba États-Unis, ñun ñu nuyu leen, ziar leen, macha Allah taala, sant leen baax a baax, jox leen dig daje, incha Allah, alxamis ak jàmm ci beneen numéro Alkawnu, incha Allah.
Incha Allah. Baarakallahu xay Njaga, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal suñuy sëriñ, di ñaanal suñuy kilifa, di ñaanal Sénégalais yëpp. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, may ñëpp aljana bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa axsana xaribi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.